Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de dox.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Moussa Rasulullah.
La la ilaha illallah yaram Maam Cheikh Moussa Rasulillah. La ilaha illallah borom daaru mooy yaram.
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 Keba ni ko gaa yi waxee moom fi ba léegi, ndax ku xool Cheikh Ibrahima dégg kàddu yooyu xam ne kàddu yooyu ka ko daan wax ba tey moo fi toogaat di wax rek. Xanaa li ñuy ñaan kay Yàlla na ko yàgg wax ñu fekk ko ak moom. Ñu ngi leen di siyaare nag, di leen xamal ne bis bii bis la boo xam ne bisu tànneef la, ndax li tànneef mooy Cheikh Ibrahima fa mu jógee sori na, ca ñoom baato ca kët Cendu, foofu mooy dëkkuwaay bi ñu xam bu sax fa tabarakallaa, foofu ba ndéem soriante ay kilomètres yu bari la. Kon suñu jógee foofu ñëw ba fii la ko yëkkati, yëg nañ ne loolu bëgg-bëgg suñu borom la, xam moon nañ ko démb balaa tey, te loolu it moo doon lu ñor baayam, te baayam noonu la ko daan defee. Kon su ko defee wan nañu wax ne bis bu tànneef la ci waa Ndéem, tànneef la ci jullit yëpp nag. Ñu ngi ñaan ci Yàlla Cheikh Moussa mi nga xam ne mii moo ñu liggéeyloo, Yàlla gërëm suñu liggéey bu xormati Cheikh Khadim, barke bépp jaam bu Yàlla gërëm. Bis bi nag bis la boo xam ne bisu fàttaliku Yàlla la, ndem fàtte woon nañ ko, ndax Yàlla duur ku ñu fàttaliku. Moom boo gisee ñu waxee noonu moo ne waskuroo laa kasiran, ba noppi ne waskuroo laa waskurukum, tudd leen Yàlla lu bari, fàttaliku leen Yàlla ma fàttaliku leen. Waskuroo laa xiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim, moo da baat yi gaa yooyu yëkkati, mooy tudd leen Yàlla ci su ngeen taxawee ak su ngeen toogee ak su ngeen tëddee. Kon tudd Yàlla moom soo tuddee Yàlla, Yàlla nga tudd boppam, soo tudd Yàlla, Yàlla nga tudd boppam, te moo santaane ñu tudd ko. Kon dafa mel ni lii yëkkati ñu doon si yëkkati baatu laa ilaaha illallaah boobu, loolu leen Cheikh Keba yore woon. Yàlla bu ne waskuroo laa qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim, tudd leen Yàlla ci su ngeen taxawee ak su ngeen toogee ak su ngeen tëddee. Yéen ngeen taxaw da ko sikk da ko xool, te mu wax ci alquran ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar waaye wala zikrullaahi akbar. Julli yii ngeen di julli de dana far ñaawteef ak bon bon, waaye tudd suma tur bi moo gën a màgg. Kon tudd tur Yàlla loolu suñ borom moo ko santaane woon démb balaa tey. Kon su ngeen ko defee dafa mel ni aw ngeen yoon wi leen seen borom sant, waaye aw ngeen yoon wi leen seen kilifa gu tedd gi de Cheikh Keba wan. Mu nampee ko ci Cheikh Moussa Cissé, Cheikh Moussa Cissé nampee ko ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon loolu dafa mel ni ñun am nañ chance boo xam ne alhamdulilah rek moo ci mën a tegee, ndax kat juddu rek doon doomu aadama doy na sant Yàlla, sang bi wax na ko, ndax mënoon na laa mel leneen nga doon leneen, garab ga wala fas wa wala xar ma wala mbaam ma wala janax ja wala jiit ja wala melantaan wa. Bu boobaa kon bindu la bind ba mu gën ba mu tànn moom. Kon Yàlla dafa tànn doomu aadama, bind la, bind ko bind ba gën, ndax moo ko wax. Dégg nga, su ko defee yow soo bokkee ci ñam bind yu rafet yooyu, nga mu del la bokk booleeti ca xeetu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, del la jëlati def la ngay taalibi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, del la jëlati def la ngay wës mos njàmmee daaru de sa buntu ca Cheikh Ahmad Bamba, tànnal la Cheikh Keba mi nga xam ne mii mooy ki gën a tabe ci bindeef yi. Mun naa wax ne yow am nga tànneef. Dama ne gën ci mbindeef Yàllaa ko tànn, mu nga màkk muy Rasulullaay. Waaye man ci mbindeef nag mooy Cheikhul Khadim, saalika xayru ayati min ayati laay. Waaye baax ci mbindeef mooy Cheikh Moussa Cissé, waaye tabe ci mbindeef mooy Cheikh Keba Kebe. Ndax kenn ku ci ne dafay ñëw ba fekk la fi sa dëkk, tarbiya la, tarqiya la, tasfiya la. Tarbiya mooy yar la, Tarxiya yéegee la ci Yàlla, tasfiya wàccee la nga ànd ak doomu aadama yi. Dégg nga am su ko defee loola tabe la goo xam ne mënoon na lay xoo ci dëkkam, laaj la da la liggéeyloo, wa illaa mu laaj ñëw ba bu ñëwee ba sa kër mu laaj la xalal, laajul la xalal, liggéeyloo la. Kenn ku ci ne bu moo seet même la fekkee ci la laay deferee ba nga mën a ba teg la sa teg nga teg sa tànk fa góor Yàlla tegoon seen tànk. Ndax kat Cheikh Ahmad Bamba salika xayru ayati min ayati lay wax na ko, nee na ilayhi yantawil sawil hidda. Cheikh Ousmane wax na ko fii bi mu toogee, nee na pays bii de muy pays tudd Yàlla, muy laa ilaha illa allahu. Nee na lii de mboolem borom may yi, borom maqama yëpp fii lañ xem. Des na nag ci yow sa góorgóorlu, sa toppatoo, rawante bi yëpp mu ngi ci toll ci gën koy gëm ak gën koy liggéeyee képp. Waaye amul kenn ko mën a am ci kaw dénd bi lu gën a kowee laa ilaha illa allahu. Ndax yonent bi Yàlla moomat Yàlla ba mu ko waxee ne daf ko ne inna sa nulqi alayka qawlan saqilan, sànni naa ci yow sa dënn wax bu diis. Wax boobu Yàlla ma yónni, te lim ma yónni mooy baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nam ko waxee mooy diine islam, inna diine hindalaay al islam. Yónni naa la nga dem ci jaami Yàlla yi, tàggat leen, yu xamal leen islam. Islam nag moom mooy diine ji ma gërëm. Islam yëpp nag ak ponk islam dafa nekkul benn. Ñu bëri nag dañ jël ponk islam fan ne mooy islam, déedéet. Ndax arab wax na ko nana xawaaxeedu islam, ñu ne ponk islam, ñu ne xam su juróom la: saadatu an laa ilaha illa, iqaamu salaati, itaaw sakata, sawma ramadan. Ñu ne loolu mooy ponk yi. Arab bi ne arkaanu islam, arkaan mooy ponk rek ba tey. Ponk nag ak lim ponk du benn. Islam la julli ponk mooy moom lañ kaara xaaree julli, ne ko Ousmane waxee, dañ ko xaaree julli. Ponk mu ngi mel ni ponk ci paaka rek. Waaw, paaka ponk ba bu ñu ko cee def pour nga mën a ngëb rendi, mu neex a rendi, neex a ngëb, neex a rendee. Waaye lay rendi du ponk ba. Jaas it fa tabarakalla ponk ba du ne mooy dagg. Kon dañ def ponk bi pour mu nga man cee ngëb ba li ngay dagg mën a dagg. Kon julli, xoor, natt mu doon koor, génne asaka, loolu mooy ponk bi. Maanaam nag lam ponk mooy islam, saadatu an laa ilaaha illallaah googu moom la gaa yi dañ ne xam su déedéet. Ponk yi ñeent la: julli, xoor, natt mu doon koor, génne asaka. Lan la ponk mooy saadatu googu, mooy laa ilaha illa allahu. Laa ilaha illa allahu nag mboolem yonent yi yëpp moom leen Yàlla mos di yónni. 124,000 la Sëñ Tuubaa wax faq xaddun. 124,000 yëpp islam la leen mos di yónni. Lan la leen ponkloo islam mooy jullee koor ak natt mburam koor ak génn asaka. Loolu yonent Yàlla Muhammad la ko jox. Yonent Yàlla Muhammad 3 at la xoote ci Màkka la julli, xoote 10 at ca Medina, génn àdduna. Waaye nekk na jëmm joo xam ne yi nekk na 40 at yoo xam ne Yàlla yónniwu ko, waaye terewul nag mu ngay jëfandikoo islam, ndax fekkoon na fi ay diina, waaye diina islam moom Yàlla joxoon na ko secret ba muy dem xaaru Hira dafa wéetal Yàlla, te islam rek la fa doon dundee. Kon dafa mel ni lim ko ponkee feeñal pour mu feeñal ko, ndax jaam yëpp man cee bokk te mu doon secret, loolu tax mu yónnee ko julli ak koor ak natt mburam koor ak génne asaka. Kon su ko defee loolu la ñu Cheikh Moussa la Cheikh Ahmad Bamba yenke boloon Cheikh Moussa, Cheikh Moussa jox ko Cheikh Keba, Cheikh Keba jox ñu ko, ñu da ko dund. Kon ñu ngi gërëm Yàlla, di gërëm Cheikh Keba, di gërëm Cheikh Moussa mi nga xam ne moo ko jël si Cheikh Khadim, da jël gërëm Cheikh Khadim mi nga xam ne Yàllaa ko xamal Yàlla, ndax moo ko wax dam ne Yàlla moo ma xamal Yàlla. Waaw, dalaani Yàllaahu xalalaay bi laa taxuróori, Yàllaa ma wan Yàlla ci lu dul benn secret, lu benn kiiraay. Mu ne man ma ne bëreet man Ahmadou Khadim bëgg a dem ci Yàlla, Yàlla ne ma Ahmadou Khadim, ma ne ko labbayka, mu ne wa aatoo buyooti min abwaabiha, da leen jaaree ni ci bunt ba, ma Rasulullah mooy suma bunt ba. Mu dellu bindaa ne dalaani Yàllaahu xalaa Muhammad, nee na Yàllaa ko woon Muhammad, waxaanalee Muhammad li samadi, Muhammad xoman ma yóbbu ma ci Yàlla. Kon dafa mel ni Seexal Khadim bi ko Yàlla wanee Yàlla ba nga xam ne jóg na bëgg a àgg ci Yàlla, Yàlla joxañaar ko yonent bi, yonent bi moo ko gën a àggale ci Yàlla. Kenn ku ci ne da nga am bunt, kenn ku ne dafa am bunt. Hatta ñi nga xam ne ñi ñooy borom jamono, ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jaylaani, ku ne xam ne Tayfoor moo doon buntam, moo ko feeñal ba ñëpp xam ko, xàmme ko. Kon ku mel ni Cheikh na Ahmad Tidiane, ku mel ni maam Aliou, Cheikh maam Aliou Racine moo ko feeñal. Kon ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba ba tey maam Cheikh Rahman moo ko feeñal. Cheikh Moussa wax nañ ne moo wax ci làmmiñam ne Cheikhou Ndiaye bopp mooy bopp saxaar bi. Kon dafa mel ni Cheikhou Ndiaye ko feeñal, waaye Cheikhou Ndiaye nag moo oma Cheikh Keba yóbbu ko ci Cheikh Moussa. Ba bi nga xamee jëflante nañ ba lam bëggoon ci Cheikh Moussa mu am ko, fa ko ne Keba demal ànd Cheikhou mooy sa àndandoor. Cheikhou Ànd ak Keeba, Keeba ànd ak Seexu ba Seexu xëy wàcc liggéey. Keeba di liggéey di defar jaam yi, da leen tarbiya, da leen teg ci yoon wi siraatu mustaqim ba Keeba wàcc liggéey. Tey doomi Seex Keeba mu ngi nii, yàlla yàlla guddal fanam, yàlla yàlla wéral yaram, yàlla yàlla yokk taas ñi leer a baayam. Yaa rabbi kul seen suñu ànd ak moom yàlla bu ko gàtt yàq, yàlla na yàgg, yàlla na neex, yàlla na ci xam ngërëmal yàlla. Barke Seex Xaadim, barke Seex Keeba wa salika halale basa barakata allahumma salli ala sayyidina muslim.
Mbaax Seex Njame sotti leeru yàlla. Seex Musa leeri leer ye ñu ginde ci nooru la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah yaram, la ilaha illallah.
Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu suñ seex bi di Seex Ibrahima Kebe, di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam, yàggal ko ci kanam mbooloo mi te boole ko wér. Di ñaanal suñ sang ba Seex Keba, yal na yàlla yokk leeram te taañu ci barkeem, ndax liggéeyal na yàlla liggéey boo xam ne dootul fay mukk, ndax dafa jëloon boppam rek jox ko yàlla te amul benn tànki gannaaw, tànki kanam rek la am, di liggéeyal yàlla ba yàlla jël ko ci liggéeyal yàlla. Kon ñu ngi sant yàlla, di ko ñaanal yal na yàlla leeral kanamam, seddal gannaawam, di ñaanal mbooloo mi yëpp, di leen ko jaale, di ko jaale suñ bopp, di wax ne bés bii day du woon na ci bés yim gën a fonk, bokkoon na ci bés yim gën a fonk, ndax daf ko daan fere ba oto bi sax ku waxaan ne mënumaa dem mu ne la danaa la paasal. Kon bés bii fonkoon na ko lool. Kon ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu sell ba, di wax ne naxut ñu woon de, ndax wax nu wanut ñu boppam, wanut ñu ndeyam, wanut ñu baayam, wanut ñu njabootam. Yàlla la ñu xamaloon, ci yàlla la xàndoon ak ñun di liggéey ba wàcc ci liggéeyal yàlla, bàyyi ñu ci. Kon nag sas nañu sas woo xam ne yal nañ ko mën a bay, ndax Seex Keba doon na jëmm joo xam ne fonk na ñëpp, doyloo na ñëpp. Mboolem koo xam ne kër Seex Moussa la bokk, Seex Keba teg na la place. Mboolem koo xam ne si kër Sëñ Touba la bokk, Seex Keba teg na la place. Te lépp lu ko waroon ci diine islam mu ngi ko doon def. Du julli, du woor, du ponk yañ ca ponke, lépp la daan def. Soo ñëwaan ne ko sëñ bi damaa bëgg a laxasu, mu ne la du ma jël laxasaay, ndax maa ngi amee njaboot goo xam ne ñu ngi may liggéeyal suma kër, te njaboot googa mënan nañ maa defal lu ne. Ku ma ci jël doomam tey mu laxasu topp ma di ma liggéeyal, ëllëg ki si biir ay bokkam mere ma, yàlla mere ma. Ndaxte bu ma jëlee seen doom yi di leen liggéeyloo, buñ ma bëggoon a soppi dootuñ ma sopp. Kon li ma yàlla jox ma di ko defar ci jaam ñi, képp ku ma ci jege ma defar la. Waaye nag du ma jël doom yi kenn pour laxasaay, ndax tooguma man ma liggéeyal yàlla moo ma war te moom laay def. Kon ci loolu lañ àndee woon ak moom. Kon ma ne Seex Keba gàcce ngàllaama, ndax bam dooree di liggéeyal yàlla ba tey masuñ koo déggal defet, masuta am defet, masuta am tànki gannaaw. Feebar terewu ko dem ci liggéeyal yàlla, coon terewu ko dem ci liggéeyal yàlla. Nit du ñëw noyu ko ñu ne mu nga tëju, moom waxtu wu ne rek mu ngi ci liggéeyal yàlla ba yàlla jël ko ci liggéeyal yàlla. Kon sant yàlla ba mu bari, ñuy sant yàlla di gërëm yonent bi, ndax lii mu ñu jox mboolem kilifa gu fi taxaw daan fi liggéey ba am fi baat wala mu am fi tur, lii la doon liggéeyee. Ndax Seex Ahmad Tijaan moomu ñu tudd, moom moo tëgg allahuma sëli, allahu yàlla la, sëli jokku la, xaalaa kowe la, Seydina sang la, Muhammad jëmm la, ilfaati caabi la, ilima oxli xa lañ tëj la, wal xaati mottali la, ilima sabaxa la jiitu woon la, xàq dëgg la, bil xàq ci biir dëgg yi. Dëgg goona ilfaati
La ilaha illallah, illallah, illallah ya Rabbi. Ca Yàlla la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, yàlla la, yàlla la ya Rabbi. Ca Yàlla la ilaha illallah. Ñun dañu ñaan daal, ñun dañu ñaan daal, dellu ñaan, dellu ñaan ya Rabbi. Yal na ñaan lépp nango,
Xaati moo mottali ma sabaxa jiitu gam xàq dëgg la bil xàq ci biir dëgg yi. Dëgg googu nag, dëgg ci biir dëgg, dëgg googu nag moo mottali ñu jiitu woon mu xadaaril xasim Muhammad nitam ñu loola leen mottali. Yal na Yàlla boole ñu jàmm. Kon sëñ Touba mu ne Touba li habdil muridin sadiqi lahuma bi xidmatil aw bi hubil aw bi hadiyaat. Touba texe la ñeexal na murid ba dëggal. Buy ndaw na ma liggéeyal, su ma ko gërëmee yóbbu ko ci Yàlla. Buy borom alal na ma jege di ma jox ci alalam, su ma ko gërëmee yóbbu ko ci Yàlla. Buy borom alal na ma jox ci alalam, su ma ko gërëmee yóbbu ko ci Yàlla. Buy mag na ma jege, su ma ko gërëmee yóbbu ko ci Yàlla. Kon yóbbu ci Yàlla moo lal yoonu murid. Léegi nag ñu ne yoonu murid ñaq ak ñuqi, da ngay ñaqal sëriñ bi mu ñuqil la sa réeré Yàlla gi. Kiiraay li jaar suñ digganteeg Yàlla, nga xam ne doomu aadama bi ko yàllay sos ko ci benn peppi ndox bu weex tal, soppali peppi ndox boobu xonqal ko, dem ba mu yàgg mu def ko muy lumb, dem ba mu yàgg mu lumb boobu mu def ko muy suux, dem ba mu yàgg suux woowu mu def ko muy jëmm, dem ba mu yàgg mu jël jëmm jooja def ca ay yax, def ca lépp lu ca war a ne, sol ca leeram. Kon Yàlla moomu nga xam ne moo jege doomu aadama di ko defal loolu, Yàlla mu ne walilaahi masrixi wal maxribi fa aynama tuwallu fa samma wajhullaahi. Penkook sowu ñeel na ma man Yàlla, foo jublu maa nga fa. Kon ñun war nañoo xam ne buñ liggéeyee Yàlla lañ ca war a jiital, luñ xam Yàlla lañ ca war a jiital, ndax Yàlla lañ am te Yàlla moom lañ dëkk te duñ tàggoog mukk moom mukk la àddina. Suñ dund ak suñ dee yëpp ñoog Yàlla ñooy dëkk. Kon keneen kuñ fi bëgg a saxal ku dul Yàlla, bés dana jóg, bés booba dana jot ñu jóg bàyyi fa kooka. Luñ fi bëgg a xam mu xañ ñu Yàlla, bés dana am ñu bàyyi fa loolu ñu doon ut bàyyi fekk Yàlla. Kon nañ jàpp Yàlla, nañ liggéeyal Yàlla, nañ sàmm suñ bopp, nañ buggante, nañ óoluwante, nañ nangulante, nañ xam ne Yàlla mi nga xam ne nii moo fi nekkoon di defare ba tey jógu fi, te lam doon defaree jógu fi. Ndax buñ ne yonent Yàlla Muhammad, ñu ne jëmm jëla, ma ne leen kañ yónni woon ak lañ ko yónni woon ak ci ñiñ ko yónni woon, ñetti matière la. Kañ yónni woon nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lañ ko yónni woon mooy yonent bi, ci ñiñ ko yónni woon mooy mbindeef yi. Kon ñooñu loolu lañ war a xàmmee. Suñ ne yonent bi, ñu ne yonent bi jóg na fi, yonent bi bu fi jógee, bés bu fi jógee rek àddina tukki. Ndax yonent bi mooy defar àddina, yonent bi mooy leer gi góor Yàlla yi di sol ci jëm ci ndaw yi, di ko sol ci mag ñi, ñu mën a leeral seen xol yi, mën a buggante, mën a soppante, mën a xam fi ñu jëm, mën a xam ne Yàlla mi ñuy liggéeyal moo ñuy fay ëllëg, keneen du ñu fay ku dul Yàlla. Ndax de Yàlla képp ku la dig ca kanam Yàlla dara te liggéeyloowul la ca Yàlla, mu ngi lay nax. Ndax Yàlla mi nga xam ne nii bam ñuy bind tàgguwut kenn, bu ñu fi jëlee du tàggu kenn. Tey jii yow mi nga xam ne ab jaamam nga rek, demal kër Macky Sall nga dig fa kenn benn néeg wala nga dig ko fa benn ruq, ndax danga ko mën a may? Doo ko mën a may de. Kon nag Yàlla ba muy bind safara di bind xaajana tàgguwut ñu, kenn defu fa paanam ndox. Kon boo taxawee fii dig fa sa taalube xajana te wanoo ko fu muy dëgg jaamu Yàlla, yaa ngi koy nax. Kon mbir mi kiiraay la rek, kiiraay yi nañ ko buddi, xand ak Yàlla, liggéeyal Yàlla, Yàlla leeral suñuy xol, ñu mën a xam fi ñuy sëpp suñuy tànk. Yal nañu ko Yàlla defal te taxawuñu, yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñ diine, dëgëral suñ pas-pas, Yàlla làq ñu fa yàq xamut. Ñu ngi ñaanal mboolem ku fi teew, yal na Yàlla faj sa xaajo. Ku bëgg a ñëw te mënoo ñëw it, yal na Yàlla yokk sa xiiwal, Yàlla yokk sa kaaraange. Bés bii nag boo gisee mu mel nii, ñu bëri saamoon nañ bés bii, surtout man, ndax nam fa daan taxawee ak nam fa daan toogee, soo ko seetee ci jëmm rek doo mën a wax, doo mën a def. Waaye nag jógu fi nag, mu ngi fi de te du fi mas a jóg. Kon nañ leen liggéey te Yàlla tax. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, suñu maam Seex Keba Rasulullah. Wandem ñu ngeen a jaale Seex Keba maam. Sigil ndigaale yéen waa Ndéem, ñu ngi leen a jaale seen waajo baax. La ilaha illallah.
Baraka.
Cey Kebe la ilaha illallah maam. Cey Kebe la ilaha illallah maam.
Ngeen ànd ceeg seen kuréelu Ahlu Xidma Daaru ca Kanam ak seen média bi di Daaru TV, ànd ak waa dëkk bi ak mbokki taalibe yi ak kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Kebe di som ci Cheikh doom Cheikh Keba Kebe teew na fi sànq, ak sang bii di Cheikh Abdou Ndiaye jógee ba Gambi. Ku ne xam na yàgg naa dégg liggéeyu Cheikh Keba Kebe ci biir Saalum wala biir réew mi ba biir Gambi. Kon nag tey ñu ngi ànd ak waa Ndiim ci seen programme bi nga xam ne moom la ñu amal fii, incha Allah, Daaru ca Kanam TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon ñu
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.